Yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñawoon démb ca tribunalum Ndakaaru doon teewee la yob ñoom imam Alioune Badara Ndao, L'Observateur nee nañu jommi nañu jomet. Benn témoin buñ fa doon déglu moo toj sal ba. Ubbil yéenekaay bi, waa ji Masamba Diop la tudd, nee na doomam juñ naan Mouhamed Diop da ko woon téléphone ne ko dama bëgg a faatu ci jiyaat, dama bëgg nga ñaanal ma ma deene martyr. Doom ja Daesh la nekkoon, ànd nag ñoom dem ci Libi di fa xeex, fa la faatoo. Baay ba Masamba Diop ne ni doomam faatoo ci jiyaat moom daf koy sante Yàlla, ndax jiyaat Yàlla sunu borom moo ko santaane. Mu tegal ci juge ne bi may mujjee dégganteeg sama doom daf maa tàggoo ne dafay dem Arabie Saoudite, waaye bés la ma woo ne ma maa ngi Libi, maa ngi ci yoonu jiyaat bi, ñaanal ma ma faatu ci jiyaat bi. Masamba ne bi ma ko santey defal naa ko ko, julli naa ñaanal ko mu faatu ci jiyaat gi mu dem, te loolee Yàlla may na ma ko, ndax ci weeru décembre atum 2016 ci laa jote xibaar bu ma xamal ne sama doom ja Mohamed Diop faatu na ca jiyaat ba. La Tribune nañu moom Masamba Diop ba ñu koy déglu démb ca tribunal ba, ca témoigné la bokkoon, waaye ba mu waxee loolee ca le président tribunal bi nee nañu ko jëlee ca témoigné ya yóbbu ko ca accusé ya, ndax li mu xam ci yëf yi du lu tuut. Sa ginnaaw 17 fan ñu nekk ci layob ñoom imam Alioune Badara Ndao ak ñi ñu ko jàppandooloon di leen tuumal wàllu terrorisme ak lu koy dooleel, journal bi nee nañu altine ji di ñëw ci la procureur bi war a def réquisitoire am. Les Échos xëy ci xëtam mu njëkk kàdduy Massamba Diop yi mu yëkkati démb ca tribunal ba. Massamba Diop ci pàttali mooy bàyyi Mohamed Diop, ñu naan ko Abou Katim. Nee na sama doom daf maa woo, nee na dafay jiyaati te dafa bëgg ma ñaanal ko mu dee ca jiyaat ga. Journal bi nañu ca jamono yooyee dafa jàppoon ne doom ja jiyaat gi mu bëgg a def mooy yoon wu baax wi. Journal Source A nañu Massamba Diop moo bàyyi doomam ñaanal ko ngir mu dem Libi doon ab jihadiste. Keneen ku taxawoon démb ca kanamu tribunal ba di imam Alioune Badara Ndao, la kolos nañu tuuma yu garaaw yu ñu gàll ci ndoddam, imam bi weddi na ko benn benn, boole kook nag taxaw fu dëgër. Nee na ay toolam ndaw ya fa nekk wàllu mbay lañ leen di jàngal, ay futur agriculteur la ñu fay former. Nee na sus biit vidéo yi ngeen fekk sama ordinateur bi yore naa yeneen yu ko gën a garaaw. Leneen li garaaw mi ngi ci Libération, mu di benn doomu Sénégal bu bokk ci Daesh bu ñu teg loxo. Journal bi nañu ñoo ngi ko jàppee ca Bilbao ga ca Espagne. Kuréelug Daesh ga mu bokkoon mook yeneen doomi Maroc ñoo ca nekkoon. Ba ñu defee perquisition fekk nañu ci ñoom ay fital ak i tenue militaire. Bureau central d'investigation judiciaire bu Maroc, yéenekaay bi nañu ñoo def opération bi ba teg leen loxo. Seeni yoxoog seeni gët ci Sud Quotidien. Woote bi njiitu réew mi woote woo ca ñi séq réew mi ngir ñu bokk toog waxtaane anam yi ñuy doxalee pétrole be gaz bi ci réew mi. Woote boobee Sud nee nañu ñi fara ci opposition bi bokkuñu ci xalaat, ne ci jamono ji nga xam ne Doudou Wade bu Parti démocratique Sénégal moom li mu jàpp mooy woote Macky Sall bi mérité wul sax tontu. Kii di Issa Sall bu PUR moom gis na ne bu ñu joteb invitation danañu dem wuy ji toog bokk ca waxtaan ya. As Babacar Gueye bu Parti démocratique Sénégal ne ñoom woowule waxtaan nañu leen ci keccet ba ñu set wecc, soxalu leen tey, soxalu leen ëllëg. Ëllëgu Parti démocratique Sénégal lu jara xoolaat la. Réew mi quotidien ma nga ca xëye ak li mu tuddee l'aveu PDS, ne ñoo ngi jëm ci wote présidentielle yi 2019 yi. Waa Parti démocratique Sénégal nee nañu Karim Wade mooy seen candidat. Léegi dem nañu ba xamal seen bopp ne wékku ci Karim Wade mooy wékku ci guuta. Madame Poulmera Diop mel ne ku naan ñu ci La Tribune moom gëmul loolu. Ubbil journal bi, madame Poulmera Diop moo jiite mouvement bii di ànd ak Karim Suqali Sénégal ci Amérique ga ñu nekk. La Tribune nee nañu fa la ñu defee ab communiqué di wax seen xalaat ci réew mi. Nee nañu kuy bañ a gis Karim Wade ci réewum Sénégal xal seen ngaa dee ci la ko xorom, ne ci lu yàggatul dara danañ dégg ne Karim Wade ñibbisi na Sénégal. Mouvement ànd ak Karim Suqali Sénégal wax nañu ci jafe-jafe yem ci wàllu njàng mi, wax nañu ci coowal parrainage yi ñu jàpp ne Macky Sall mi ko fi indi deful dara lu dul delloo démocratie Sénégal ginnaaw. Li nga xam ne ñim fi wutu moom Macky Sall liggéey nañu ko ci réew mi lépp la Macky Sall yàqate, boole ceekit bëgg a sàkkal pexe ay adversaire politique ngir mën a yaataa yumbe ci géew politique bi. Loolee rek la Macky Sall bëgg. Cheikh Sadibou Fall bu Parti démocratique Sénégal ci Le Quotidien, transhumance yi ci réew mi la xëy di yàq mbelengaan ñi nga xam ne dara du seen métier lu dul nguur gi ñëw ñu ànd ak yow, boo daanoo ñu bàyyi la fi dem ànd jeeg jeneen nguur. Cheikh Sadibou Fall ne transhumance yi moom xàmmeewu leen akuk jur guy topp àll bi ngir mën a am lu ñu lekk. Dajale njabootuk libéral gi njariñ la ci Macky Sall. Honorable député Seydina Fall di Bougazelli moo ko wax, mi ngi ko waxee ci L'Observateur journal bi ñu te nag loolee moo gën a tuuti ci lu mu wax, ne gannaaw ba mu ne tekk toogub diir ajandi woon ay yëngu-yënguy politique am, kenn déggu ko woon ci dara. Visite de proximité ya muy def ca banlieue bu Ndakaaru, askan wu bari wa ko ca toppee moo ko tax a rakkaaju. Bougazelli ne adversaire mouvance présidentielle bi du opposition bi, waaye ñi ci wetu Macky Sall te amaluñ ko benn njariñ, ñooñee ñooy adversaire mouvance présidentielle bi, ñu ci mel ne ministre yi, directeur généraux yi ak PCA yi, ndax président Macky Sall liggéey rek la mën. Bilam ci bopp réewum Sénégal kenn du ko lam-lame, kenn du ko gam-gamle, waaye nag mënul fu nekk mu toog fa di wax li mu liggéey. Gars yi ci wetam ñoo war a génn wax ak askan wi, waxtaan ak ñoom ci bilan bu président Macky Sall. Président Macky Sall àndandoom bii di Alioune Badara Cissé moom la enquête dina kay xëyee ci tel quel, boole li mu ko xamal ak ñi ko xam ak li ñu xam ci moom. Ab rebelle, maanaam nit koo xam ne mënee su koo def la lu mu bëggut a def, noone la ko journal bi jàppee. Ñu def demi tour demaat ci beneen journal mu di Vox Populi. Ndéem si yàlla Papis Gelongal mi faatu woon ci péage bi, yéenekaay bi nee nañu ay mbokkam dem nañu ca doyen des six porté fa plainte waa Sénac yi moom autoroute à péage bi ak waa ji nga xam ne moom nag yi waa.
Waral accident bi.
Waaw turandoo, karo bu baax.